Ñu door insha Allahu taala luñ ci waxtu bi may ci beneen saar bi nga xam ne moo ci topp, muy sourate Ibrahima. Ibrahima nag du jariñ ci wax dara, ñun ñëpp xam nañ ko. Mooy daanaka ci suñ Borom subhanahu wa taala faral di tazkiya lu bëree bëree bëri ci pas-pasam. Néewaana fu Yàlla tudde Ibrahima ci Alquran te tazkiya wut Ibrahima ci pas-pasam, wane ne pas-pas bu baax la yor. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan walam yaku min almushrikin, fattabi'u millata Ibrahima xanifan wa ma kaana min almushrikin. Ma kaana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman wa ma kaana min almushrikin. Fu ko suñu Borom subhanahu wa taala tudde, dana ko tazkiya ci wàllu pas-pasam. Kon ku mel noonu war nañ koo xam bu baax, pas-pas ba ko Yàllay tazkiya, ñu jéem a yor pas-pas boobee. Ibrahima moom lañ tudde saar wi, xëy na dafa am ci ay barab yoo xam ne suñu Borom dafa ko caa tudd lu bëri ba rawat na ci mujjug saar wi. Saar wi makkiya la, mi ngi wàccoon Makka ba mu des ñaari aaya wala ñetti aaya yoo xam ne moom wàcc ñu Makka, ña nga wàcc Madina. Mi ngi tàmbalee ci alam tara ila alladina baddalu nicmatallahi kufra wa ahallu qawmahum daaral bawar ba ci fa inna masirakum ila annaar. Loolu Alxasan ak Ikrima ak Jaabir loolu la ñu wax, nee nañ makkiya la ba mu def ñetti aaya yooyu. Baat bi ko suñu Borom tàmbalee nag moom du tey la ko njëkk a tàmbalee, def na ko lu bëree bëri. Alif lam ra, alif lam ra moom alif lam ra rek lañ ci wax. Allahu aalamu bi muradihi, Yàlla moo xam lam ca nam. Kitaabun anzalnaahu ilayka, haada kitaabun, lii day ab téere la boo xam ne anzalnaahu ilayka, dañ koo wàcce ci yow. Léeg-léeg suñ Borom jeexal aw saar ci baat boo xam ne buy duggaat ci saar wi ci susmaan da ko indiwaat. Wa man indahu ilmul kitaab jooju, baat boobu mu jeexale woon saar wi, bu muy duggaat ci saar wi dafa indiwaat jëmi baat boobu. Noonu la dooree woon saar wi itam, comme ni nga xam ne noonu ngay wax fa sabbi wa mina layli fa sabbihu wa idbaara nujumi, li ci topp wan najmi idaa hawa. Lu mel noonu léeg-léeg mu def. Téere ngi nii boo xam ne anzalnaahu ilayka, dañ koo wàcce ci yow. Waaye lu tax? Lan moo tax suñ Boroom wàcce Alquran ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Lan moo tax? Li tuxrija naas, ngir nga génne nit ñi, bayuma kenn, ñëpp nga génne leen ci fan? Kon nit ñi daa am fu ñu nekkoon njëkk Alquran di ñëw. Naam, am na fu ñu nekkoon njëkk Alquran di ñëw. Loolaa tax ñu naan ko génne leen foofa. Wa illaa bu fekkoon ne amuñu fu fañ nekkoon jub na njëkk Alquran di ñëw, du jar ñu leen fay génne. Kon loolu jaam bi da ko war a bàyyi wàlla xel, mooy Alquran bi muy ñëw am naa fu mu la fekk, fu mu la war a génnee. Li tuxrija naas, damaa bëgg nga génne nit ñi, mina zulumaati, ñu génn ci lëndëm yi, lëndëmu kéefar, lëndëmu bidaa, lëndëmu sikk sàkk, zulmatul kufri wa zulmatu shirki wa zulmatu ashak, yooyu yëpp nañ ca génn. Mina zulumaat ila nuur, nga indi leen ci genn leer gi, genn leer gi nañ jóge ci lëndëm yu bëri yi ñëw ci genn leer gi. Min azulumaati ila nuur, Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila nuur, qad jaakum min Allahi nuur wa kitabun mubin. Alquran ak leer la goo xam ne yonente bi alayhi salatu wasalaam bi mu ñëwee la génne jaam ñi ñu bàyyi ko ci lëndëm ya ñu nekkoon leen ci leeruk Alquran. Waaye nag innaka la tahdi maada man ahbabta bi idni rabbihim, ci ndigalul seen borom, maanaam bi tawfiqi rabbihim la Tabari firi aaya boobu. Bi idni rabbihim mooy bi tawfiqi rabbihim, maanaam ci tawfiqu bi Yàlla. Ndax yonente bi alayhi salatu wasalaam dëgg la daa ñëw bëgg génne nit ñi ci ñu bàyyi ko ci seen lëndëm yooyu ñu nekkoon ñëw ci leeruk Alquran, waaye nag bi idni rabbihim, maanaam taala boo leen jëlee foofu, nit boo ko jëlee fenn da nga ko yóbbu fenn. Ila sirati al aziz alhamid, ñoo bëgg ngeen ñëw ci yoonu Yàlla. Yoonu Yàlla rek la, waaye al aziz melo la ci melokaani Yàlla, mooy koo xam ne kenn du notanteeg moom, moo not ñëpp. Alhamid mooy ki nga xam ne al mahmud la fi alaihi wa asmaihi wa afaalihi wa shar'ihi wa amrihi wa qadarihi, mooy ki nga xam ne ku ñuy sant la moom Yàlla ci ay jëfam, lu mu jëf lu nekk yelloo na ca sant. Ku ñuy sant la maanaam moom Yàlla ci shari'am jii mu tër ak ni mu rafete. Ku ñuy sant la moom Yàlla ci ndigalam yeeg tereem yi. Alhamid fa'il la bi maanaam maf'ul. Kon suñu Borom subhanahu wa taala dafa bëgg ngeen génn ci seen lëndëm yi ngeen nekkoon, ñëw ci yoonam wii nga xam ne moom la leen tànnal, muy yoonu Yàlla, li ñuy tuddee yoonu Yàlla. Suñu Borom subhanahu wa taala aw yoonam la ko tudde, ihdina sirata al mustaqima sirata alladina an'amta alayhim, mooy yoon woowee nga xam ne ñu baax ñooñee fa lañ jaaroon. Fa ulaika maa alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa innaka la tahdi ila sirati mustaqimin siratillah, wa innaka la tahdi ila sirati mustaqimin siratillah.
Siraatal mustaqim mooy siraatillah, mooy yoonu Yàlla wi, mooy yoonu borom bi subhanahu wa taala. Mu teg ci Allahi wala allahu. Ñun dañuy jàng allahu. Boo jàngee allahu da nga ko def mubtada, alladi mooy xabaram. Boo ne Allahi nag da nga koo bëgg a def mu nekk maanaa atfu bayaan, wala nga def ko maanaa badal ci xamid. Allahi Yàlla borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne lahu moom dong la ñeel maa fi samawati wa maa fi l ardi, lépp loo xam ne moo nekk ci asamaan ak suuf, milkan wa abidan, moo leen moom, moo leen moom, ay jaamam la ñu itam. Kon ku mel noonu nga xam ne moo yilif asamaan ak suuf, ku mel noonu bu tëree aw yoon war ngeen caa mën a jaar, ndax ku dul moom bu tëree aw yoon moomut asamaan ak suuf, moomu ci dara. Kon koo xam ne Tabari loolu la wax, dane koo xam ne melokaanam nii la mel, mooy daa yilif asamaan ak suuf ak li ci biir lépp, kooku bu tëree aw yoon a jaar leen ci war ngeen ci mën a jaar. Allah alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa waylun toskare, wa waylun mbugal, wa waylun xur ci biir sawara lil kafirina ñeel na ñi nga xam ne dañoo weddi borom bi subhanahu wa taala, min adabin shadid. Mu far leeral waylun bi lu doon sax mooy mbugal moo xam ne mu tar la ëllëg yawmal qiyam. Kon ñi nga xam ne yoon wi Yàlla tër nit ñi war cee jaar, ñoom dañ koo wan ginnaaw, ñooñu suñ borom nee na mi ngi leen di xaar ak mbugal moo xam ne mu tara tar la. Mu gën a leeral ñooñu pour ñu gën a xam seeni melo. Alladina mooy ñi nga xam ne yastahibuuna, yaxtaaruuna, dañoo tànn. Luñ tànn alxayaata dunia, dunduk addina gu suuf gi moom lañ gënal, yusiruunaha ala al axira, ci dunduk alaxira. Képp koo xam ne aw melokaanam mooy addina moo ko gënal alaxira, ba tax jëf yu koy tax a mucc ëllëg yowmal qiyaam yoonam nekku ci. Loolu itam ñu bëree bëri wala yaasu billahi taala mën nañoo dugg foofu te duñ ko yëg. Képp koo xam ne la nga nar a am alaxira, li nga nar a am fii moo la ko gënal, ba tey da ngay dugg fii ba tey. Alladina yastaxibuuna alxayaata dunya, ñi nga xam ne dañoo tànn dunduk addina gu suufe gi. Araditum bil xayaati dunya, ndax da ngeen a gërëm alxayaatu dunya. Waxoon naa fii ne gaa ñi li ñuy xëccoo laafum yow moo ko gën a diis fa Yàlla. Loolu su ko jaam bi xamee kërti kërti ji mën naa néew. Laafum yoo, laafum yoo, mbooleem li gaa ñi xëccoo laafum yoo ko ëpp fu waay fa Yàlla. Yonent salaam ko wax kat, inna dunya la tazinu inda Allahi janaha bauda. Laafum yoo moo ëpp poids addina fa Yàlla. Kooku kon jërul xëccoo. Ñi nga xam ne dañoo gënal alxayaatu dunya ala alaxira, yëmu ci loolu de. Wa yasudduuna, dañuy gàllankoor ñeneen ñi an sabilillah, danañ fexe ba nit ñi duñ jaar ci yoonu Yàlla bi. Loolu moom moo di ñàkk maanu dëgg-dëgg. Fexe ba jaam ñi bàyyi yoonu Yàlla wi duñ ci jaar. Wa yasudduuna an sabilillah wa yasudduuna gayrahum an sabilillah, nga xam ne yoonu Yàlla wi duñ yem ci di la ko dëdduloo, waaye wa yabghuunaha iwaja, maanaam wa yaltamisuunaha iwaja, maanaam dañuy jéem a wane ci yoon wi luy wane ne maanaam jubut, dañuy jéem a wane ne yoon wi am na wu ko gën a jub. Duñ yem ci dëdduloo la yoonu Yàlla wi, ndax yoonu Yàlla wi ku la ko dëdduloo taxaw da nga ci delluwaat, ndax sa fitara la. Waaye nag dala ciy dëdduloo ba noppi nag di jéem def ay pexe pour wane la yoon woowu daanaka taxul mu gën a mu amee solo noonu. Maanaam wa yabghuunaha, dañuy sàkk yoon woowu iwajan, muy yoon wu dëng, wala yaasu billah. Yoon suñ borom yi dëngut, yoon wu jub kocc la. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne ulaayika ñooñi fii dalalin, ñu ngi ci ak réer, baidin goo xam ne gu sori la. Wax dëgg Yàlla ak réer gu sori ngo. Yoon wi suñ borom subhanahu wa taala tànnal boppam teg ko ci yoonu, teg ko ci kanam jaam ñi ñu war cee jaar ngir àgg fa moom. Bu fekkee ne ab jaam daa ñëw di dox diggante nit ñi ak yoon woowee, yëmut ci loolu, waaye di jéem a wane ne yoon wi daa bay dëng-dëng yu ci nekk wala daa jubut, kooku ci ak réer gu soree sori ci la nekk. Borom bi tekki ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi, mësunoo yónni ndaw lu dul ci làmmiñu aw nitam, illa bi lugati qawmihi. Lisaan bi maanaam luga. Waxtilaafu alsinatikum, suñu làmmiñ yëpp daa xonq de. Waxtilaafu lugatikum, làkk yu bokku di. Suñu borom subhanahu wa taala yonente bu mu mës a yónni ciw nit da koy def muy koo xam ne làkku nit ñooña lay wax. Xam ngeen ne ëppal ku ko yónni woon ci olof yi, ah, lettre bi du jàll. Ab olof itam ku ko yónni ci pël yi itam lettre bi du jàll. Séeréer noonu ku ko yónni ci olof yi boo moytuwul xanaa mu yàgg ci olof yi ba dégg olof. Waaye bu dul loolu, boo fekkee ne làkkam boppam waaye la fa ñëw ak lu mu gëdd gëdd ak lu mu kii gi, maanaam ay ree la leen def fa benn yoon. Kon wa ma arsalna, mus noo yebal mukk, min rasulin ndaw, loolu ci xikmam Yàlla la boog, Illa bi lisaani qawmihi, lu dul ci làmmiñu aw nitam. Yonent ab yonent bu ko Yàlla yónnee mu ñëw, masalan nit ñi niñ baree lay, su fekkoon ne ab yonent Yàlla da ko yónni ci nun mu ñëw di wax masalan ay séeréer, maanaam daalika mooy dañuy jàpp ne aw lay ba léegi taxawagul ci suñ kaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom wax na ko lu mel noonu, maanaam ajamiyun wa Arabi, moom bu ñëwoon di wax alquran buñ ko wàcce woon ci wenn làkk wu bokkut ak arab, kon bu ñëwee dañ naan ndax koo xam ne du arab mooy ñëw di indi loo xam ne fii maanaa de jëmi arab la ci boppam, ajamiyun wa Arabi. Mu des nag kon ñun ñii lii Yàlla wax nu muy dëggoo ci nu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sun borom nee ne yonent yi la jiitu woon ñëpp kenn ku nekk su ma ko yónnee ca aw nitam làkku nit ñooña la yor. Kon Moussa jàppal ne ñam doon waxal seen làkk la doon wax, jàppal ne Isa ñam doon waxal seen làkk lay wax. Xam nga lan moo tax? Mooy li yubayyina lahum, damaa bëgg mu leeralal leen, ndax tabiyin muy leeral ci làkku ñooña nga ko mën a def, li yubayyina lahum. Gisoo bi may wax amu ku may ku leen di jot li may wax, dama koy wax rek ngeen daal koy dégg ci sens. Doxaat yi nga xam dañu dugg ci àll bi, dugg dëgg séeréer yi, dégguñu seen làkk, dañuy ànd ak benn waaye bu leen di tarjamaal, waaye ka leen di tarjamaal daanaka day xool na mu gën a jógee rek mu waxee ko noonu. Moo tax du am taasir, taasir ba day manqué. Moo tax ku bëggoon a jël sa métier def ko muy daaw, bu moytu làkk yu wér na ko dégg. Wa ala kulli xaalin, bu dee yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom loola ci boppam maanaam dafa waroon ñoom, ndax moom Yàlla da ko yónni ci nit ñépp. Ñii nag dañ leen a yónni woon ci seeni nit dong. Ñëw na ci lu yonente bi alayhi salatu wasalaam wax ne dañ ma ko jagleel, utiitu xamsan lam yutahunna ahadun min al anbiyaai qabli, dane nusirtu bi ru'bi masirata shahrin wa uxillat li al ganaim, toxtalewuma ko, wa uxillat li al ganaim wa ju'ilat li al ardu masjidan wa tahuran fa ayyuma rajul min ummati adrakatu salata falyusalli wa kaana annabi yub'athu ila qawmihi xaasatan wa bu'istu ila annaasi kaafa. Man dañ maa yónni ci nit ñépp, yonente bi jiitu woon nag seenu nit dong lañ leen doon yónni. Comme yonente bi alayhi salatu wasalaam Yàlla da ko yónni ci nit ñi ak ci jinne yi, ta moom ñi nga xam ne ñoom la njëkk a jàmmar lool ay arab lañ, ci seen làkk la wax. Léegi nag mu def ñun ñi nga xam ne duñu ay arab, tarjamaal nañ ñu ko ba mu leer ci suñu bopp, tarjamaal nañ ñu ko ba mu leer ci suñu bopp. Kon dégg arab fi mu toll nii daanaka mën ngaa wax ne daa xaw a doon lu war pour dégg Alxuraan jii nii. Jàng arab ba xam ko pour jéem a xam arab yi loolu Yàlla wax, loolu daanaka xaw naa doon lu war, ndax yonent bi ci Yàlla da ko yónni ci jaam ñëpp, te loolu sax Yàlla def na olof yaag séeréer yaa ci bokk yam, kenn ku nekk Yàlla dana tàggat ñoom benn borom xam-xam boo xam ne dana ñëw mën leen a leeral li Yàlla wax ba mu leer ci seen bopp, li yubayyina lahum. Kon Alxuraan ku bëggoon a ñëw di ko tafsir di wax ay arab te jàkkaar la ko ay olof te dégguñu ko, maanaam dalika ba tey li yubayyina lahum ñëwul. Kon li yubayyina lahum fii mu amee mooy nga wax olof yu leer naa ñu xam li leen Yàlla wax. Loolu dégg nga ci kon li ma waxoon léegi ci ne làkku arab jàng ko ba xam li la Yàllay wax, kooku mënta ñàkk, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nag leeral googu nag buñ ko leeralee ba noppi nag seenu gindiku aju wuca de. Ah, mën na yonente mën naa ñëw leeral bu baax lakka lakk ba sonn, te la muy làkk lépp gaañ a dégg ko, waaye bu noppee ñu lànk. Lu tax borom bi dajaa teg ne fa yudillu llahu man yasha, Yàlla day daal di réeral ku ko soob. Fa yudillu nag atufuñ ko ci li yubayyina lahum, maanaam wax ju tàmbali la, moo tax ñu rafaal mi ngi mel ne li nubayyina lahum wa nuqirru fil arham yi nga nekk suratul Hajj. Fa yudillu llahu, Yàlla mooy réeral man yasha. Lan moo tax mu tàmbalee ci réeral door a indi gindi? Mooy réer mooy cosaan ci nit, réer mooy cosaan ci doomu aadama de. Ju wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna maada shay'an. Fa yudillu llahu man yasha, Yàlla day réeral ku ko soob, wa yahdi day gindi itam man yasha. Saa bu ñu la leeralee alquran ba nga xam li Yàlla wax, du caagi ne leeral googa waaye yanoon leeral daa mënta leeral, mën naa leeral ba leeralaale loo xam ne sax boo moytuwul maanaam ci dégg boobu la ñëw, waaye du tax nga jël ko mukk lu dul ne suñu borom moo la bëgg dugal. Kon Yàlla gindi ñu. Fa yudillu llahu man yasha wa yahdi man yasha. Borom bi tekki ne wa huwa al aziz, mooy ki nga xamee ne kenn nutu ko, waaye alxakim mooy ko xereñ ci. Loolu luñ gis la, lu yaatoo yaatu la. Jullit ñi alquran yi nekk ci seen ron ni mu leere ak suñu borom li muy wax ni mu tegoo ci aw yoon, waaye ànd ak loolu daanaka bàyyiwuñ ko xel, amuñ ci soxla sax far benn yoon. Te alquran bu fekkoon ne suñu borom dalaa dimbale nga bokk ca ña koy jéem a gëstu ak di ko jéem a ittewoo ba mu ubbi la ci buntu far benn yoon, Da nga yëg ne fi mu toll ni jeneen wax ju jéem a dendanteeg moom ci genn wet sax amatul far benn yoon. Maanaam bu fekkoon ne dañ ne maanaam adduna bi faat nañ, nga def yow jën dem yoru téere te boo noppee dugg ci sa néegu ñax fanaan fa, du tax nga wéet, doo wéet de. Ñëpp faatu laa la wax, adduna bépp faatu, nga def si yow dong ak sa jàkka ji wala jàkka ju mën a doon. Waaye boo ñëwee moom alquran ji nga yor di jàng, alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka, walaay doo wéet, doo wéet ci genn wet. Loolu ab secret la bu suñu borom subhanahu wa taala def ci téere bi. Kon gëstu ko ba jéem a xam la ci Yàlla wax, loolu lu mat a ñàkk ci jaam bi la. Ndax kenn ku nekk lam ittewoo Yàlla da ko cay dimbale. Nit ki lim ittewoo bu yàggee suñu borom daf ko cay defal ay tawfiqaat, daf ko cay defal ay ndimbal. Te lépp ittewoo la rek, bu fekkoon ne sax du ci wàllu diine, am na lu doomu aadama ittewoo, day dem ba nga xam ne daanaka da ci xaw a nuroog sax ne loolu du ca nit, du ca nit. Loolu luñ xam la, rawat nag bu fekkee ni ki lam ittewoo dafa jëm ci loo xam ne luy gërëm loo borom bi subhanahu wa taala la. Wa laqad arsalna Muusa bi ayatina, borom bi nee na noo yónni woon Muusa bi ayatina. Yonente yi duñ dem dong seen loxoy kese de, fu ñuy dem dañ fa yóbbaale bi ayatillahi taala. Huwa alladi baata fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim maada ayatihi. Wa laqad arsalna Muusa bi ayatina, noo ko yónni woon mu yóbbaale bi ayatina, mooy bi xujajina alwaadixa, sunuy lay yu leer, mën naa am muy tisu ayatin bayinaat yooyu suñu borom bi juñ suratul Isra, yoo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko wala jaaroon nañ ci tafsir bi. An axrij qawmaka, suñu borom digal ko ne ko génneel sa nit ñi, mina zulumaati, ñu bàyyi ko ci lëndëm yi, ila nuur. Xanaa loolu dëppoo nag li tuxrija naas mina zulumaati ila nuur, ñoo bokk luñ leen sant. Mooy boo demee ci sa nit ñi, fexeel bañ génn ci lëndëm yi ñëw ci leer bi. Wa zakkirhum, te nga fàttali leen, bi ayaamillah, mooy bi niamillah, xéewali suñ borom yi mu leen defal, na nga leen ko fàttali. Ndax fàttali ko xéewalu suñ borom dana tax sab xol nooy, dana tax nga yëg ne suñ borom dalaa fonk, dala bëgg. Xam ngeen ne moo leen musal ci Firawna, moo labal Firawna ngir yéen seen jëm bopp ngeen mën a am jàmm. Xam ngeen li leen Firawna wan ci addina, suñ borom subhanahu wa taala dimbale leen ba ngeen rëcc ci ak moomeelam. Fàttaliku leen ba nga xamee ne wa zallalna alaykumul ghamam wa anzalna alaykumul manna wa salwa, xéewal yu bëri yooyu Yàlla defal leen, na nga leen ko fàttali. Wa zakkiru bi ayyaamillah, bi niamillah. Ñu bëri ci mufassiroon loolu lañ ko firee, am ñu ne bi ayyaamillah mooy bi waqaa'iillah, mooy xew-xew yi nga xam ne suñu borom daf ko daan xewal ca ña leen jiitu woon, ña nga xam ne dañ daan wedd seen yonente, suñu borom di dal ci seen kaw di leen wàcce ay mbugal. Loolu itam nga fàttali leen ko, ndax dañ naan fulaanun aarifun bi ayyaamil arab, maanaam bi waqaa'iil arab. Kon ñaari firi yooyu ñoo ci nekk. Benn bi ayyaamillah mooy xéewali suñu borom yi di ko fàttali jaam ñi, lu mënta ñàkk la, ndax dana tax seen xol maanaam di gën di nooy. Boo doon jàng alquran di xool ñi fi jiitu woon la leen suñu borom subhanahu wa taala doon defal ci ay xéewal, dana mujj yow doo naagu mukk ci xéewal Yàlla yi. Waaye itam ñaar am na, mooy boo xasee xam ña fi jiitu woon daan weddi la leen Yàlla daan teg ci ko ay mbugal, dana tax itam kadaalika doo naagu ci li nga xam ne mooy makrullahi, borom makrullahi subhanahu wa taala. Ñaar yooyu lu am solo la, mooy bañ a wóolu pexem Yàlla, ndax ñi fi jiitu woon ay mbugal daloon na ci seeni kaw ba nga xamee ne ña nga doon weddi yonente yi. Waaye itam bañ a naagu ci yërmaane Yàlla, ndax xéewalu Yàlla defaloon ay jaam yoo xam ne dañ laa jiitu woon. Su ko defee loolu, ñaar yooyu ci la jaam bi di doxe, mooy bañ a naagu ci pexem, ci yërmaane Yàlla, waaye nag bañ a wóolu itam li nga xam ne mooy pexem borom bi subhanahu wa taala. Inna fi dalika la ayat, borom bi nee na loolu ay kiimtaan mi ngi li kulli sabaar, képp koo xam ne am muñaa kon la, ku bari lu muy muñ, waaye shakur, ku bari lu muy sant. Ku bari lu muy muñ ak ku bari lu muy sant, loolu day ay kiimtaan yu rëy nekk na ci ku bari lu muy muñ ci topp suñu borom, ku bari lu muy sant ci li ko suñu borom subhanahu wa taala defal. Yonente bi alayhi salatu wasalaam da doon wax ne ab jullit yéem naa mbiram, ndax moom mbiram mépp aw yiw la. Saa boo xamee ne lor daf koo laal, lu muy def muñ, mu doon aw yiw ci moom. Saa boo xamee ne am na mbégte mu muñ, mu doon aw yiw ci moom. Kon sabbaar mooy ku muñ a muñ a muñ a muñ a muñ ba nga xam ne bu doon olof da nga naan muñ naa ba daj. Kooku moo mën a jariñu ci aayaat yooyu noonu. Shakur itam mooy koo xam ne daa dëkk ci sant. Waaye nag ñaari melokaan yi ñi ko yor ci jàmm ñu bëriwul, sabbaar ak shakur. Borom bi subhanahu wa taala day wax ne inna al insana xuliqa maada halua ida masahu sharru jazua wa ida masahu alxayru manua, ba mu des illa al musallin. Ñooñu rek ñoo génn foofu noonu. Waaye doomu aadama moom li ci gën a bëri maanaam am muñ kat dëgg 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 doonu ko. Maanaam bu fekkoon ne ay lor yu rëy rëy daa dal ci kawam rek, léegi nga xool ba xam sabaar la wala du sabaar. Shakur itam doomu aadama doonu ko, maa ñu néew ñoo ko ci doon. I'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiy shakur.
Kon moo tax aayaat yooyu lu ci gën a bëri xam naa feeñut ci nun. Moo tax dañoo nekkul ay sabbaaru, nekkuñu ay shakoorun, ndega manis naa wax baat boobu maanaam doonuñu ay muñkat dëgg-dëgg, doonuñu ay santkat dëgg-dëgg. Moo tax loola la ca nekk ci ay aayaat pour ñun ñu xam ko day jafe. Waaye bu fekkoon ne dañoo doon ñu dëggu ci mën a muñ, doon ñu dëggu ci mën a sant suñu borom, aayaat yooyu Yàlla yi junj danañ ko xam. Borom bi teg ci ne wa id qaala Muusa li qawmihi idkuru nicmatallahi alaykum. Fàttalikul ba Muusa waxee ay nitam ne leen fàttaliku leen xéewalu Yàlla gi ci seen kaw. Yonente yi dañuy wax seen nit ñi fàttaliku leen xéewalu Yàlla gi ci seen kaw. Xéewal Yàlla lañ koy askanale ak fu mu mën a bàyyi ko. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Lu fi yéen ci xéewal ci suñu borom la bàyyi ko. Wa iyaaka ngay askanale xéewal ci ku dul Yàlla. Wattandiku ci askanale genn xéewal ci xéewal yi nga gis ci kaw suuf di ko askanale ku dul borom bi subhanahu wa taala. Fàttalikul ba Muusa di wax ay nitam ne leen uzkuru ni'matallahi alaykum. Lu mel noonu suñu borom wax nañu ko alquran lu bëree bëri. Wadkuru nicmatallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitabi wal xikma wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntum aadaan, noonu la, fa allafa bayna qulubikum wala id kuntum qalilan fa katharakum. Loolu tam def naa am na de. Wadkuru id kuntum qalilan fa katharakum. Dégg nga, kon Muusa fàttalikul ba muy wax aw nitam ne leen fàttaliku leen xéewalu Yàlla gi seen kaw. Xéewal gi nag tudd na ko mooy id an jaakum, ba leen suñu borom musalee min aali Firawna. Gis nga yonente yi duñ musalaate, Yàlla mooy musal yonente yaag seeni ñooñ. Loolu moom lim ñëw ci Alxuraan defe naa ne bari na lool. Jëlal ku mel ne Ibrahima bañ ko tàbbalee ci sawara, suñu borom nee na wa najjaynaahu wa luuta. Jëlal lu mel ne luutan moom, wa luutan aatinaa xukman wa ilman wa najjaynaahu min alqaryati allati kaanat taamalu alxabaais. Ka ci topp muy Nuuxan ba tey, iz naadaa rabbahu fastajabnaa lahu wa najjaynaahu wa ahlahu min alkarbi alazim, fa najjaynaahu wa ahlahu min alkarbi alazim. Kon suñu borom subhanahu wa taala mooy musle. Fàttaliku leen ba leen Yàlla musalee min aali Firawna, ci ñooñ Firawna. Ndegam banu Israila ñoo mucc ci dumay Firawna yi, loolu rek doyoon na cant. Inna Firawna ala fi l ardi wa jaala ahlaha shi'an yastadifu taifa minhum yudabbihu abnaahum wa yastaxyi nisaahum. Maanaam toroxtaange gum leen tegut moom Firawna amul. Suñu borom subhanahu wa taala xëy musal leen te jaare ko ci yonte Yàlla Muusa. Yasumuunakum, mu leen daan togg suu al adab, maanaam mbugal mu ñaaw a ñaaw. Liggéey yi gënoon a rëy, gënoon a metti, banu Israël ñoo ko daan taxawe. Borom bi ataf fii daa ataf, yeneen barab du ataf. Beneen barab bu atafut wax ne yasumuunakum suu al adabi, nga xam ne kon daa bëgg a leeral suu al adabi lu mu doon, moo tax mu ne yuzabbixuuna abnaakum. Waaye bu fekkee ne comme fii mu def nii nga daa ataf, daa bëgg a wane ne am na leneen lu mu leen doon def loo xam ne bokkut ak suul azab. Suul azab moom leneen la woon. Wa yuzabbixuuna abnaakum mooy loola da koo beddi, mooy da doon rendi seen doom yu góor yi. Rendi ni ñuy defam xar, nga xam ne maanaam kenn lay seet fi mu toll nii ci biir ñi muy rendi, kenn dong la ci seet. Ànd ak loolu muy rendi wéy rek, maanaam Moussa daal lañ ne ko maanaam mooy yàq sa nguur gi, moom mu ca la génne décret bi rendi, maanaam te kuy góor rek ñu rendi, jigéen ñi nag moom amul soxla ci ñoom. Wa yastaxyuuna nisaakum, booba seenu jigéen da leen di bàyyi du leen rey. Istahya bu ko arab waxee mooy kuñ bàyyi bañ koo rey. Waaye xoolal ni suñu borom subhanahu wa taala bëggee mbir ma sotti ñàkk sotti. Mu fassiroon dañoo wax ne dañoo wax Firawna ne ko lii sa décret bi boo ci continuer bu yàggee banu Israël kenn du fi amati. Ñi ku fi juddoo ku nekk maanaam gannaaw ku juddu nga rey ko, dañuy dem ba yàgg banu Israël dañuy jeex. Te su boobaa kon yow askan wi nga bokk muy xibtu ñooy mujj liggéey yu métti yi ñoo koy yenu. Kon nag da ngay tuxal atte bi, at mii nga rey, at mii doo rey. At ma nga xam ne ca la rey wut, ca la Yàlla juddul kan? Haarun. Bu doon rawale Moussa at moom lay judd, waaye da ko rawale wut. Haaruna moo judd, Haaruna moom ak Moussa. At ma nga xamee ne ca la war a rey, ca la Yàlla juddul Moussa. Ñu door dàqe nag, ñu baal ma ci baat bi, ba far moom mu far yar ko sax far. Moom mu far yar ko. Ci xisa boo xam ne bu ñu xam la. Xam ngeen ne yaayi Moussa, borom bi subhanahu wa taala nee na maa ko wax yi ne ko dee ko nampal, boo amee looy tiit ci moom, fa ida xifti alayhi fa alqihi fil yammi, def ko ci kees, daaj ko dugal ci sa liir bi, utal ak kees nga daaj ko dugal ci liir bi, del nampal. Soo demee ba gisoo loo xamul nga bàyyi, nga sànni ko ci biir ndox mi. Mu far sànni ko ci biir ndox mi, muy tëmb di tëmb di tëmb bar dugg kër Firawna. Waaye Yàlla da ko garanti loo nag, inna radduhu ilayki, danaa la ko delloowaat. Tey buy ñëw ab yonent lay indi, wa day doon ab yonent, wa jaa'iluhu min al mursalin. Ba mu tëmbee ba dugg ci biir kër ga, faltaqatahu alu Firawna, Hee, ñooñ Firawna for nañ ko. Firawna ma doon seet kum rey, am na léegi kum rey xanaa kon. Borom bi nee na li yakuna lahum aduwan wa xasana, waaye loola ca kanam lay doon. Li may teel foofu du loolu, mooy yaayi Muusa suñu borom subhanahu wa taala nee na ba ko liiram ba rëccee dugg kër Firawna, daa mujj tuuti mu ne ñàkk naab liir. In kaadat la tubdi bihi, waaye maa ko téye, lawla an rabatna ala qalbiha, damaa bëgg li takuna min al muminin. Mu wax rakk ji ne ko xussihi, toppal ma ko xool fu sama doom ji dugg. Ndeke topp na ko ba xam ne kër Firawna la dugg. Maa ngi jégalu ci foofu may dugg noonu ak nu mu fay ñàkk dugg. Mu dugg di ko toppaatu di ko toppaatu ba fekk ko ci biir kër Firawna. Ñu am problème mu ko koy nàmpal. Foofa la fa xew. Dañoo ubbi kees gi rek, suñu boroom gaaw jël ak cofeel def ko ci biir soxna Firawna, mu far bëgg Muusa léegi léegi léegi. Borom bi subhanahu wa taala nee na wa qaalat imraatu Firawna qurratu aynin lii wa lak laa taqtulu asaa yanfa'anaa aw nattaxidahu waladan wa hum laa yash'uruun. Loolu Yàlla moo koy fàttali Moussa. Moussa dem na ba doon mag, Yàlla di ko wax nag fàttali ko loolu: wa laqad mananna alayka marratan uxra id awxayna ila ummika ma yuha an aqdifihi fi taabut faqdifihi fil yammi falyulqi al-yammu bi saahilihi yaxuduhu aduwwun lii wa aduwwun lahu wa alqaytu alayka mahabbatan minni wa alqaytu alayka ma booba maa la booba yow xamu ci dara moom, maa fexe bañ bëgg la rek, booba xamu ci dara, maa lijjanti bañ bëgg la ñoom. Ñu jox ko ween, ween wi ñu ko jox Moussa du suñu borom ne ko doo ko namp. Yàlla araamal wa xaram naa, gis nga nun noo araamal alayhi maradi'a min qabl. Ñu ñëw ñëpp bëgg koo nampal, du jaage ne ko ña nga nampalu yonent ma xaram naa alayhi maradi'a min qabl. Ku ñëw jox ko sa ween day lànk, tollagut fu muy lànke, mais dañ koo araamal ci moom. Ca la rakk ji wax na leen: waaw yéen du ma leen indil waa joo xam ne na ko mën a nampal, na ko yar, hal adullukum ala man yakfulu lakum wa huwa lahu naasihun. Ñu ne kum doon ko kay li jóge sawar nañ mu dem indi yaay ji mu koy nampal, ñu koy fay. Harun lépp ko jigéen la, kala jigéen la, muy nampal doomam ñu koy fay. Xanaa loolu kay mooy wali taalama anna wa'dallahi haqq, la ma la waxoon ne inna radduhu ilayka wér na léegi. Faradadnaahu ila ummihi, maa ko delloowaat ndeyam ja kay taqarra aynuha, ndax dem ba yor sa doom di ko nampal, ah wax dëgg Yàlla loolu sa bët dana ci sedd lool. Waaye dama bëgg it wali taalama anna wa'dallahi haqq walakinna akthara naasi la ya'lamun. Mi ngoog sàmm Yàlla gàngoo. Wa yuzabbixuuna abnaakum wa yastaxiu fi dalikum, nekk na ci loolu balaaun, muy xéewal goo xam ne azimun gu mag la min rabbikum, bàyyi ko ci seen borom. Yàlla am na ñu musal ñoo xam ne seenu mucc ñun ñii sunu mucc dajaa aju. Am déet? Yàlla am na ñu musal ñoo xam ne dangaa war di toog ba yàgg nga ne saa maam joojee bu mucc toon man doom yow. Yàlla wax na ko ci yeneen barab kat, naa joxe misaal mu bokkut ak mii. Gis nga gaalu Nooxin nga ña ca waroon te Yàlla musal leen, loolaa tax ñun ñii ñoo am. Am déet? Gaal googee ña ca waroon nga xam ne dañoo sosaat beneen addina bu bees, booba ña ngi yanu ñoom ca seen digg ya. Booba wa ayatun lahum anna xamalna durriyatihim fil fulkil mashhun, booba ña ngi ca seen digg ya. Moo tax boo ñëwee ci suratul Xaaqa suñu borom dañu koy fàttali loola noona, ndax daa wax ne inna lamma taxal maau xamalnaakum fil jaariya linaj'alaha lakum tazkira wa ta'iyaha udunun waa'iya. Kon loola mucc googa daa am lu ca aju, moo tax suñu borom subhanahu wa taala bëgg ñu sant ko. Loolu xéewal gu rëy rëy la. Wa fi dalikum bala'un min rabbikum azim. Borom bi tekki ne wa iz, fàttalikul ba nga xamee ne ta'azzana rabbukum, maanaa a'lama, ta'azzana bi maanaa azzana, waafiq tafaala aw waafiq bi faala. Borom téere ba loolu wax, nee na tafaala léeg-léeg day dëppoo faala, ñu bokk mel ne maanaa comme tafakkara ak fakkara. Wa id ta'azzana maanaa ta'azzana, azzana mooy xamle, fàttalikul ba suñu borom xamle. Wa id ta'azzana rabbukum, ana lu mu xamle? La in shakartum, giñ naa ne bu ngeen ma santee ci saa xéewal yi, giñ naa ne bu ngeen ma nangoo wéetal, la azidannakum, ma dolli leen ab yool, ma dolli leen ngeen gën maa topp. Walladina ihtadaw, walladina ihtadaw zaadahum huda. La in shakartum, bu ngeen sante Yàlla, bu ngeen sante Yàlla, la in shakartum la azidannakum, danaa leen dolli. Kon ak cant saydul mafqud la, saydul mafqud wa xabsul mawjud. Li fi nekk boo bëggee mu bañ a dem del sant.
La ñëwagut boo bëggee mu ñëw del lan? Del sant. Maanaam ak fiil la goo xam ne moom ngay yar, moom ngay jàppe li ñëwagut, moom sant. Waaye itam ci nga yeewe li fi nekk ba tey. Li fi nekk boo ko santul day dem de. Dalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ku ci bëgg am lu leer da ngay dem ci suratul Kahfi, wadrib lahum masala rajulayni yooyee, da nga fekk koo xam ne si maanaam fa muy jeexe danaan yaa laytani lam ushrik bi rabbi ahada, mooy ba xéewalam ya demee maanaam. Kon sant Yàlla sun borom subhanahu wa taala, loolu ci boppam day tax sun borom dollinu, waaye nag lu jafe la ci jaam bi. Wala in kafartum, giñ naa ne bu ngeen weddee, inna adabi la shadid, sama mbugal mbugal mu tar la. Kon sant gi moom wax dëgg waruñoo togg benn coono. Sant suñu borom nag buñ ko dee wax mooy jël xéewal yim la jox yépp tàggataat delloowaat ko ci topp ko. Xéewal gu la Yàlla jox nga delloowaat ko ci topp ko, kooku mooy cant gi gën a rëy. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam gis ngeen ni mu doon sant Yàlla mooy lan? Mooy jaamu Yàlla ba ay tànkam neewi, ñu naan ko yow xanaa ni ko jaamu Yàlla jéggal ay bakkaar lépp, mu ne afala akunu abdan shakura. Kon ak sant la ca gën a rëy mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala. Borom bi ne wa qaala Muusa in takfuru antum wa man fi l ardi jamia fa inna Allaha la ganiyun hamid. Muusa nee na in takfuru, bu ngeen weddee, antum yéen ñii nga xam ne Yàlla damaa yónni ci yéen, wa man fil ardi ak ñi ci suuf ñépp, bayuma kenn, ñépp nañu weddi, na ñépp weddi waxam. In takfuru antum wa man fil ardi jamian fa inna Allaha la ganiyun, Yàlla soxlaalu leen dara, da leen doyloo. Ah waaw, tudd naa ko. Fa inna Allaha la ganiyun, maanaam Yàlla soxlaalut kenn dara. Jaamu Yàlla gii ñu koy jaamu ñoo ci jariñu, waaye dolliwut ci nguuram gi dara. Mooy Yàlla yi ñoo ci lor, waaye wàññiwut ci nguuram gi dara. Ñëw na ci xadis bu gudd boobee, law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala afjari qalbi rajulin wahid, loolu du tax mu wàññi ci nguuru Yàlla gi dara. Bu ñëpp maase woon yor bonandoo, ñëpp buñ bonandoo woon itam du wàññi ci nguuru Yàlla gi dara. Bu ñëpp maase woon di topp Yàlla itam, looloo ci boobu daa dolliwut ci nguuru Yàlla gi dara. Waaye nag ànd ak loolu bu ñu sukkandiku ne gannaaw nun bu ñu weddee Yàlla du ko wàññi dara, kon nan koy weddi? Déedéet. Wala takunu awala kafirin bi. Ci beneen barab subhanahu wa taala nee na wa in tashkuru yardahu lakum. Gis ngeen bu ngeen ko santee moom borom bi subhanahu wa taala mu gërëm leen, te nga ngërëm loolu defe naa jaam bu nekk soxla na ko. Waaye fii moom suñu borom dañoo bëgg a xamal ne ku ko santul itam moom teewut soxlaalu la dara, te it moom xamidun ku ñuy sant la moom borom bi subhanahu wa taala, wala ku ñu war a sant la moom borom bi subhanahu wa taala. Mu tekki ne alam yatikum, xanaa ñëwalu leen yéen waa Makka, naba'u alladina, xibaarum ña nga xam ne min qablikum ñoo leen jiitu woon, qawmi nuuxin mooy niti nuuxin ya, wa aadin ak niti huud, niti huud, kadabat aadun il mursalina id qaala lahum axuhum huud, wa samuuda ak niti saalix ya, kadabat samuudun il mursalina id qaala lahum axuhum saalix. Xanaa yéen waa Makka waay xibaarum ña leen jiitu woon da ngeen cee jotut, muy niti nuuxin ya ak fa leen Yàlla mu jële, niti aadin ya ak fa leen Yàlla mu jële, niti samuud ya, niti saalix ya ak fa leen Yàlla mu jële. Walladina ak ña nga xam ne min baadihim dañoo ñëwaat ci seen ginnaaw, maanaam niti nuuxin ya bañ fi jógee, niti aadin ya jóge fi, niti samuud ya jóge fi, am na ñeneen ñu ñëwaat seen ginnaaw ñoo xam ne bëri nañ bëri waaye goo xam ne laa ya'lamuhum xamu leen illa Allah, Yàlla rek leen xam. Moo tax aw askan wuñ topp ba ca aadama kooku wóoru, askan wuñ topp ba ca aadama. Kazzaba nasaabuuna, ñu ngi koy askan la yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na gaa ñi bëgg a jéggi àddinaan bëgg a dem ci aadama ñi ngi wax lu dul dëgg, ndax foofu am na fi ñoo xam ne Yàlla rek leen xamoon. Walladina min baadihim laa yaalamuhum illa Allah, waaye ñoom ñëpp nag ñoo bokk benn at ci ne seeni yonente bañ leen di ñëwal dañoo indi ay bayinaat yu leer naa ñu, waaye taxul ñu gëm. Jaatum ñëwal na leen rusuluhum seeni ndaw bil bayinaat, faraddu ñu delloo aydiyahum seeni loxo fi afwaahihim. Mooy lan? Wax ju bëri ci faraddu aydiyahum fi afwaahihim mooy maanaam yonente yi dañoo wax ba àggal ñu jàpp jël seen loxo daal di mat wane ne maanaam li ngeen fi indi dara du ci dëgg, ndax da ngeen ñoo defeel, da ngeen ñoo defeel mooy li ngeen ñu fi fekkee da ngeen ne baaxut benn. Wala faraddu aydiyahum fi afwaahihim mooy nit ki nga xam ne da ngaa wax ba àggal muy yéemu nga ne lan, dégg nga loolu te mën naa nekk faraddu aydiyahum fi afwaahihim. Mu fasiroon nañ ko firee noonu, maanaam nit ki wax wax ba àggal loo xam ne gëmoo ko, nga jël sa gémmiñ, nga jël sa loxo delluwaat ci sa gémmiñ. Wala faraddu aydiyahum fi afwaahihim Mooy maanaa ñu takziib leen, wane ne ñoom li ñu indi du dëgg, wane ne ñoom li ñu indi du dëgg. Loolu sax la koy firndeel mooy wa qaalu inna kafarna bima ursiltum bi, weddi nañu li nga xam ne suñu borom da leen ko yéen yónni. Ñoom ñu dëgër fit nañ bima ursiltum bi, kon ñoom nangu nañu Yàlla leen yónni waaye dañ ko gëmul. Borom bi subhanahu wa taala ci beneen barab suratul Araf wax na lu mel noonu, inna billadi ama ata'lamuna anna salihan mursalu min rabbi qalu inna bima ursiltum bihi muminun qala alladina istakbaru inna billadi amantum bihi kafirun. Gis nga dañoo wax ne inna kafarna bima ursiltum bi wa inna la fi shakkin mimma tad'unana ilay. Ba léegi noo ngi sikki sàkka ci li nga xam ne da ngeen ñu ci woo, maanaam ba léegi li ngeen ni woo mu jëm ci Yàlla ba léegi maanaam dañ ci sikki sàkk. Ndax lu mel noonu léeg-léeg mu am koo xam ne li nga koy woo fii ne xelam dalu gis, maa jàpp ne ba léegi maanaam yow say plan bopp ngay lal, waaye fii ne maanaam mbirum xelam dalagut. Wa inna la fi shakk, noo ngi sikki sàkk mimma tad'unana ilayhi murib. Loolu yi wax nañ ko Saalih, qad kunta fina marjuwan qabla hada atanhana an na'budu ma ya'budu abana wa inna la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Ba tey kon sikk sàkka ba léegi dañ cee nekk ci li ngeen ni woo ndax dëgg la wala du dëgg. Qaalat rusuluhum, seeni ndaw ne leen, seeni yonente ne leen, ab laaj, afillahi shakk, waaw ndax Yàlla sikk sàkk dajaa nekk? Maanaam fitrab doomu aadama ci boppam, fitrab doomu aadama Yàlla da koo bindaale mu war a xam amug Yàlla, maanaam afi wujudillahi shakk, ndax amug Yàlla gi sikk sàkk da cee am ba tax ñuy wuti firnde yuñ koy layale. Yàlla moom mi nga xam ne fatiri samawati wal ard moo bind juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf yi ba noppi tàggat leen, nga ciy gis ak sosu, di ci gis luy wane ne maanaam yii suusuñu seen bopp, am na ku leen bind. Wala afillahi shakk mooy ndax afi ulu ilahiyatillahi, maanaam Yàlla uluhiyaam gi ci moom ndax am na luñ ci sikki sàkka ba kenn jàpp ne am na jaamu Yàlla loo xam ne war naa dellu fenn ku dul ci moom. Fatiri samawati wal ard. Ibnu Qayyim day wax ne maanaam daal boo xam ne madulul boo xam ne maanaam moo gën a leer ab daalam mooy Yàlla. Maanaam buñ la laajee madulul boo xam ne maanaam moo gën a leer daal ba, maanaam lu ñu loo xam ne dañ koo samp pour mu am lu muy wane te ka muy wane koo waa gën a leer. Xam ngeen ne asamaan suuf ak yi ko wër yëpp day wane Yàlla, waaye amuk Yàlla gën a leer yooyu fii mu ne, yooyu amuk suñu borom subhanahu wa taala moo gën a leer. Fatiri samawati wal ard yaduukum, nga xam ne da leen di woo moom Yàlla moom yi li yaxfira lakum ngir mu jéggal leen. Wax dëgg loo war na ko mën a wuy ji, suñu borom da leen di woo ngir mu jéggal leen seeni bakkaar, wa yuaxirakum ak yeexe leen ila ajali musamma, maanaam bu ngeen nangoo jéggalu seen bakkaar yooyu suñu borom subhanahu wa taala dana leen fi bàyyi ba ca digg ba nga xam ne moom la tudd ci ngeen war a faat. Wa an istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yumatti'ukum mataan hasanan ila ajali musamma. Yad'ukum li yaghfira lakum min dunubikum wa yuaxirukum ila ajali musamma. Ana luñ tont? Qaalu in antum déet yéen illa basharun, lu dul ngeen doon ay mbindeef misluna, yéen weesu leen doon ay mbindeef comme nun. Comme nag ay mbindeef ngeen comme nun, maanaam li ngeen di wax duñ ko jël. Luñ bëgg ñoom, Yàlla yebal ay yonent yoo xam ne ay malaayika la ñu doon. Kon nañu raaf suuf si, ay nit jógee fi, ay malaayika dëkk fi. Qul law kaana fi l ardi malaikatun yamshuuna mutma'innin la nazzalna alayhim min as-samaa'i malakan rasula. Waaye comme ay nit a fi nekk, faaw ay nit la ñuy yónni. Ndax xam nga ne nit ki nga bokkal di nit mu wax ne la Yàllaa ngi, Yàlla moo ne nangam, nga bañ koo jël, bu Yàlla yónni woon même malaayika mbaa mu yónni jinne itam doo ko jël. Loolu moom naka jëkk ñoom ñëpp dañ cee dëppoo genn kàddu, mooy duñ leen mën a gëm ndax ay mbindeef ngeen comme noonu. Borom bi subhanahu wa taala ne dañoo jàll ne turiduuna, da ngeen a bëgg an tasudduna, ngeen dëdd loonu amma kaana ya'budu abauna, la sunu bàyyee doon jaam. Ay mbindeef ngeen comme nun, ñaareel bi da ngeen a ñëw pour bëgg noo dëdd loola sunu bàyyee nekkoon, la sunu bàyyee doon jaamu ngeen nu bëgg a dëdduloo. Kon nag fatuuna, na ngeen nu indil bi sultaanin mubiin. Sultaan mubiin mooy aw layu leer, mooy aaya kiimtaan gu màgg goo xam ne day wane ne sunu borom subhanahu wa taala moo leen yónni. Qaalat lahum rusuluhum, seeni yonente tontu leen ne leen dunu dàq li ngeen wax. Gis nga buñ la waxee mbindeef dong nga neel mbindeef loo da bul ci am kersa na di wax naan ma naa ma doon leneen sax di jëru wax li nga doon rek. Waaw, yooyu léeg-léeg mu am. Waaw, ñu loo xam da koy bëgg kii noonu ba bàyyi ko noonu mu lënt lu bëree bëri, loolu jëru wax li nga doon rek. In nahnu déet nun illa basharun mislukum, ay mbindeef lañ comme yéen, loolu mu wér na. Waaye nag daa am leneen lu xew, mooy walakin Allah, waaye Yàlla ci boppam yamunnu mooy xéewal ala man yashaa min ibadi, ku ko soob ci jaam ñi mën na laa defal xéewal goo xam defalu ko sa morom, loolu moom mooy li wér, waaye ay mbindeef lañ comme yéen. Am déet, loolu mënta am.
Yàlla tànn ci biir allahu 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 a'lamu haythu yaj'alu risalata. Yàlla moo xam fan lay denc ab risala. Wa ma kaana lana an natiyakum bi sultaan. Ba tey buñ la santee loo mënul ba tey déclaré ne mënuma ko de. Fa'tuna bi sultaanin mubin. Wa ma kaana lana an natiyakum bi sultaan, maanaam yellut ci nun nu leen di indil benn sultaan, wenn lay mënuñu koo indi illa bi idnillahi, lu dul ci ndigalul Yàlla. Gis nga yonente yi duñu nangoo saxal mukk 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 ci ne mën nañ dara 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 lu dul ci loola daa tabaxu ci ndigalul suñu borom subhanahu wa taala. Waaye loolu ku xam Yàlla noonu lay def, ku xam Yàlla day xam ne moom deful dara, lépp Yàlla koy def. Wa ma kaana lana an natiyakum bi sultaanin illa bi idnillah. Kon nag wa ala Allahi, ci Yàlla dong, fal yatawakkal, na ca sukkandiku, al muminuuna, ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Ak itam wa ma lana, lan moonu dal sax far nun allah natawakkal ala Allahi, ba duñ sukkandiku ci Yàlla. Nun xanaa keneen a war a bañ a sukkandiku ci Yàlla, waaye ñun waruñoo bokk ca ña dul sukkandiku ci Yàlla. Te waqad hadana subulana, maanaam yoon yi nga xam ne mooy àggale ci Yàlla, suñu borom dana ko woon bañ gis ko. Kon keneen a war a sukkandiku ci Yàlla, waaye ñun dañoo war a sukkandiku ci Yàlla. Mu def nag lépp lu ngeen lor am nañu waajug man koo dékku. Wala nasbiranna, giñ nañ ne danañu muñ ala ma aadaytuma, lépp lu ngeen lor, moo xam ay wax la, moo xam ay duma la, moo xam rey la, lu ngeen def daal danañ ko muñ moom. Waaw, loolu itam maanaa na nga koy bàyyi waale xel, dékkuwaale lépp luy ñëw. Wa ala Allahi falyatawakkal al mutawakkiluun. Suñu borom nee na ci Yàlla dong ñi nga xam ne ay sukkandikukat lañ ciy sukkandiku. Kuy sukkandiku, ku bëgg a sukkandiku na sukkandiku ci Yàlla, ndax wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Ñaar aaya ci topp ci la ñuy taxaw insha allahu taala. Wa qaala alladina kafaru, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, suñu borom nee na dañoo wax li rusulihim, ñeel seen yonente, lu ñu leen wax? La nuxrijannakum, danañu leen génne, min ardina, ay min ardina, giñ nañ ne dañ leen di génne sunu suuf si. Suuf si ku ko moom? Xanaa borom bi subhanahu wa taala. Te xanaa suuf si ki fi ëpp priorité war fee nekk mooy ki nga xam ne dafay nekk li ko Yàlla sant. Loolu waxu jabaabira yi la. Toujours dañ lay wax ne boo moytul lu génne la. La in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya, maanaam génne doomu aadama, loolu waxu jabaabira la. Ndax suuf si kenn moomu suuf si, suufu suñu borom la. Ke fi ëpp sañ-sañ mooy koo xam ne day taxaw di woo nit ñi ci Yàlla, kooku moo fi ëpp sañ-sañ. Waaye ñi nga xam ne ay yéefar lañ, toujours dañoo jàpp ne ñoom ñoo fi ëpp cër ñeneen ci des. La nuxrijannakum min ardina aw la ta'udunna, wala ngeen delluwaat fi millatina, ci diine ji nga xam ne ci ngeen nekkoon démb, seeni baay nekk ci, da ngeen ci nekk mbaanu génne leen dëkk bi. Waaye foofa Yàlla suufu yonente yi wax leen ci suuf, wax leen ci suuf. Fa awxa ilayhim rabbuhum, Yàlla wax yu leen ci suuf ne la nuhlikanna az-zalimin, nun Yàlla danañu alag ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. Te buñ leen alagee nag, wala nuskinannakum, danañu leen dëkkal al arda, suuf sii ñuy wax ne ñoom ñoo ko moom, daa leen di alag ñoom ñii bañ dee ngeen dëkke ko yéen. Waaye nag zalika, loolee kat, li man xaafa maqaami, mooy koo xam ne ragal na ne dana taxaw ci sama kanam ëllëg, waaye wa xaafa mu ragal waidi, sama tëkku. Loolu wax ju am solo la. Suñu borom subhanahu wa taala wax na ci alquran ay wax yu bëree bëri yuy wane ne suuf sii nii ñim koy dëkkale ëllëg, ñim koy moomale ëllëg, mooy ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ. Kon daal fexeel ba baax rek. Wa laqad katabna fi zaburi min baadi zikri anna al arda yarisuha man ibadiya salihun. Loolu Yàlla ko bindoon, da koo bind. Wa laqad katabna fi zaburi min baadi zikri, wa laqad katabna fi zaburi min baadi zikri anna al arda lillah, am déet, anna al arda yarisuha ibadiya salihun. Ci beneen barab gis nga Moussa wax na ko ay nitam ne leen inna al arda lillah yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Yonente bi alayhi salatu wasalaam defe naa ne loola moom feeñ ci ak dundam. Suuf soo fee ñu ko doon génne, génne ko aw nitam, dafa dem ba yàgg fatxu Makka am mu far yilifaat ko. Kon wala nuskinannakum al arda min baadihim, loolu feeñ na ci ak képp koo xam ne yaa ngay jéem a góorgóorlu di taxaw ca yoon woowee yonente taxawoon, même buñ taqdiroon ne génn nga itam, jàppal ne maanaa da nga dellusiwaat, ndax daalub Yàlla la, daalub suñu borom la. Te booy dellusiwaat nag, anam ga ngay dellusi mooy gën a rafet. Inna alladi farada alayka alquran la radduka ila maad.